Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu bu baax, ziar. Mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax, mbaa yaram yi deful dara. Maa ngi ñëw ci lu ma kenn waxoon ci xale bu dul nelaw wala muy jooy jooy yu bari. Xam naa nag moom li ko jaaxal, nee na ma daf ko laajoon kenn, xaw ma, je sais pas ba xam sëriñ la wala demee, waaye daal neen noonu la ko waxee. Am na ku mu ko laajoon, mu ne ko xale buy jooy danga koy nax. Yaakaar naa xëy na mën naa am dala doon balag rek wala yu demee noonu. Mën naa am tamit xëy na loolu mooy ngëm-ngëmam, mais bref, man loolu duma ci sori, sama yoon nekku ci. Li ma mën a xam rek mooy liñ jàngal nañ ñu ci xam-xam xale buy jooy bu dul nelaw guddi, parce que loolu mun na bañ a nekk lu naturel. Loolu day am ci mag ñi, xam nañ loolu bu baax. Wala ay bopp yu metteeg wala nit bu amee problème, yooyu yëpp jàngale nañ ko. Li ma lay wax nii fi mu ne jotewut ak dara asraar. Li tax ma mën la ko wax nii, nga mën ko bind wala nga dem ci dongo ne ko déglul vidéo bi, mu déglu ko, bindal la aaye yi ba mu jeex. C'est parce que ay nit dañ ko fi bind bàyyi lii nii. Fi mu ne boo demee ci tëri suñ Suhaybu bu Mbàkke bu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, da nga ko fay fekk, page 90 ba, muy wax ci xale bu dul nelaw guddi wala buy tiit. Te ñooñu nag waxuma la doy guñu seen xam-xam doy sax, waaye maanaam seenu ragal Yàlla rek day jéggi dayo daal. Donc kon ñoom seen wax yooyu duñ ko tëkkaleeg ñi nga xam ne xëy na dañoo nekk rek di topp seen bakkan, di wax lu leen neex. Mën na am looloo tax, wala boog mën na am seen xam-xam daa yeggul ci yenn yi. Waaye lu mën a xew daal, xale buy tiit, mën nga bind lii may waaj a wax, nga takkal ko ko. Mën nga ko bind tamit bu fekkente ne tàmbali na naan ay ndox ak yu demee noonu, nga def ko ci ndox mu di ko naanaale. Bu fekkee tàmbaliwul loolu noonu tamit, su fekkee mën nga koy def ci ndox bi ngay sang, wala daal nga defal ko ko téere, moom moo gën a wër, parce que noonu lu ko indee sax. Wax ja nag mu ngi tàmbale woon ci bismillahi arrahmani rahim, loolu ngay njëkk a bind, teg ci wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Loolu ak julli la ci yonent bi, nga xam ne loolu du Alxuraan. Nga teg ci lii nag: inna rabbukum allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda fi sittati ayamin summa stawa ala al arsi yuxsi layla nahaara yatlubuhu xasiisa walshamsa walxamara wannujuma musaqaratin bi amrihi ala lahu alxalqu wal amru tabaraka allahu rabbul alamin. Ud'u rabbakum tadarruan wa xufiya innahu la yuhibbu almuhtadin. Wala tufsidu fi l ardi baxda islaahiha wadduhuhu xawfan wa tamaa inna rahmatallahi xaribun min almuxsinin. Aaya boobu foofu la yem. Nga teg ci aaya bi, nga teg ci lii. Lii tamit Alxuraan la. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaasi'an mutasaddian min xashyatillah wa tilka al amshaalu nadribuha linnaasi laallahum yatafakkaruun. Huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa aalimu alxaybi walshahaada huwa arrahmanu arrahim. Huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa maliku alquduusu salaamu almuminu almuhayminu azizu aljabbaaru almutakabbir. Subhaanallahi amma yusrikuun. Huwa allahu alxaaliqu albaari'u almusawwir lahu alasmaau alxusna yusabbihu lahu ma fi samaawaati wal ard wa huwa alazizu alxakim. Aaya boobu foofu la yem. Nga teg ci lii: wa taxsibuhum aygaasa wa hum ruquud. Teg ci lii: wa darabna ala aadaanihim fi lkaxfi sinina adada. Teg ci yawma idin yattabicuuna daaciya laa ciwaja lahu wa xadaat al aswaatu lirrahmani fala tasmahu illa hamsa. Dal ci teg lii: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Dal di ci tegaat lii: audu bi kalimatillahi, lii nag du Alxuraan moom, audu bi kalimatillahi tammati min charri ma xalaqa wa min kulli xifritin Wa min charri l jinni wal insi wa min hamasati shayatin wa min hayni alxaasidin. Mu yam foofu nga teg ci lii: Allahu yatawaffa al anfusa xiina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alayha al mawt wa yusilu al uxra ila ajalin musamma inna fi dalika la ayatin li xawmin yatafakkaruun. Mu yem foofu nga daanale ko nag: wala xawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Lii daal nee nañ boo ko bindee takkal ko xale, su doon tiit wala muy ñàkk nelaw guddi, Yàlla mën na ci def sutura. Te it mel na ni bariwut. Saa yoo ko joxee ab dongo bu jekk Alxuraanul karim rek, dina la mën a wax ni ma ko tegalee aay bu nekk na la moo ngi nii, bindal la ko ba mu jeex tàkk. Bu ko defee nag nga defal ko ko téere. Macha Allah, yal na Yàlla def jàmm ak salaam ba beneen yoon, incha Allah.